Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum, bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen wax dalal leen jàmm, bisimilah, dalal leen jàmm.
Ñëw bi ngeen ñëw tey ci 8 mars bi pour sargal si ko, moom mu ngi leen ciy gërëm, di ñaan Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey. Waaw, yaa boy si daal, liñ ci wax mooy ne àddina moom lépp alxuraan la. Li mu wax ne moom mooy xaadimatul xuraan, la servante du Coran, dundam yëpp ci alxuraan la ko, dundam yëpp ci alxuraan la ko consacré. Ndax ba mu nekkee xale, c'est-à-dire ba mu gimmee rek, dañ ko dugal ci daara muy jàng, mu génn daara ji toog di jàngale, te ba léegi bàyyiwu ko. Parce que ba léegi bu nit ñëwee di dal nii àllarba, moom moo lay dalal. Te nee na incha Allah fas yéene wala retraite ci dundam gi yëpp. Ñaan na Yàlla fii ba Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Fu mu toll, bu xale yi ñëwee, mu dalal leen saleen, ñu soog a tàmbali. Alhamdulilah. Donc ci jàng ak jàngale, te yéen saa sa moo wax ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Ci loolu la nekk, di ko jàng, di ko jàngale. Buñ jàngee ba pare nag, mu jàppale leen tamit pour ñu am luñ jàpp. Am na benn doomam boo xam ne ma nga ne Strasbourg. Bi mu jàngee ba pare, ñu yóbbu woon ko mu doon def benn formation ci benn école d'imam. Dafa jógee, ma nga samp daara. Daara yi macha Allah ba fu nekk. Doomam Ousmane Kane, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moo ko invité woon, mu demoon fa vacances, mu ngi soog a ñëw. Mu nga samp zaawiya këram moom tamit, taxawal fa nit ñi, di fa jàngale, di fa doxal xam-xam. Donc buñ ne Seyda Mariam daal, jàng ak jàngale lañ ci. Waaw, diggante waajur ak doomam, moom dafa gimmi rek, Yàlla bëgguloo ko alxuraan. Dafay wax toujours naan lii nii du lum du méritam, lu ko Yàlla jagleel la. Yàlla moo def moom mu juddu rek bëgg alxuraan. Te baayam dafa waxoon ne Yàlla na Yàlla def alxuraan nekk karaamaam moom àddina ba àddinay tukki. Moom Baye Niass loolu la ñaanoon Yàlla. Ñaan googu nag moom Yàlla may na ko ci cër ba mu taxawee alxuraan. Xam naa nag loolu taxoon leen ñu jege ko. Ba pare dafa am lu am, moom yaayam dafa teel a génn àddina. Loolu nag bàyyi nekkoon ko bari yërmande, bi yaayam génn tax mu gën ko couver, mu gën leen jege. Dolli ci tam li ñu wax ne doom da nga yërëm bi ki gën ki da nga yërëm ki sori ba mu jege. Le fait que moom mu jógoon nekk Dakar, nekkul Kaolack, taxoon na tam loolu gën leen rapproché. Lim ko sori, bokkuñu woon dëkk, benn dëkk, taxoon na mu gën koo jege daal. Mu jege woon baayam, mais li leen seen jege, li ko kii daal, li ko seen jege, li ko indil mooy alxuraan, bokk bëgg-bëgg ci alxuraan. Baayam alxuraan la bëggoon, ku koy jàng di ko jàngale, moom mu nekk ci loolu daal moo indi woon cofeel ñoom ñaar. Waaw, loolu daal la. Parce que boo limee da ngay juum, xam naa ne takku nañ, da ngay yéex a ñëw. Sànq dafa am benn waay bu fi ñëw, benn américain. Bi mu ñëwee mu nuyoo ne dafa ziyaare si yaabooyam. Ma ne ko foo jógee? Mu ne man ci daara ji laa jàngee. Mu ne man américain laa, nekkoon fi maag sama yaay ak sama papa. Mu ne moom ak frère am ak ñaari sœuram ñoo nekkoon ca daara ji. Biñ nekkee ci daara ji, ñu jàng fa ba ñibbi. Léegi moom ñibbi na ba jàng na ba màgg, ba ñu affecté waat ko ambassade États-Unis. Mu ñëwoon tey di ziyaare si yaabooy, te kooku américain la. Te nag ñoom ñeent ñoo fi nekkoon di jàng bi ñu fi jógee il y a 20 ans de cela, mais terewul ba léegi mu ngi fi ñëw. Li ma la mën a xamal daal mooy néew na dëkk booy dem tey doo fekk yaa booy jàngalu. Lim nag ku lim juum. Liggéey boobu nag ñu ngi ci bëgg a jublu, parce que comme toujours ñu dañuy posé question bi. Léegi xale yaa ngi jéem a xool les anciens Daara Quran pour ñu jéem leen regrouper, def association, ñu xam nan lañ toll. Waaye mun li ma la mën a xam daal mooy bari na dëkk boo xam ne ba fa wàccee di nga gis mooy la ni man de ci daara yi laa jàngee. Loolu moom Yàlla jagleel na ko, Yàlla may na ko mu jàngal ñu baree baree bari, ay junne junne junne. Ñooñu tam dem ubbi ay daara, jàngal ay junne junne junne. Donc loolu ñun dañ koy sante Yàlla. Waaw, benn bi ma la ciy wax mooy Tony Blair invité woon na ko bi mu nekkee premier ministre Angleterre, invité woon na ko ci ndax liggéeyam bi muy liggéey. Am na tam distinction bu ñu ko fa jox.
Man mii représenté naa ko ci ñaari sommet. Benn bi Indonésie la woon, benn jigéen boo xam dafa nekk ministre action sociale. Yàlla def mu jógee ci fonction bi, ubbi benn, def benn association, taxawal ba taxawal université. Xam nga comme léegi ak réseaux sociaux yi, mu invité woon Cheikha, man maa ko teewaloon ci kii boobu, sommet boobu, c'était en 2001 à Jakarta. Invité nañ ko tam Dubaï. Dubaï xaleem yi, c'est-à-dire bu ñu xoolee archives yi, du ñàkk ma gis fi image yoo xam naa leen ko mën a jox. Mais xale yu ndaw yi très tôt dañ daan gagné ay prix Dubaï, di dem chaque année, dañ daan dem weeru koor, di dem foofu di fa gagné ay prix. Donc am na distinction ci dëkk yu bari. Waaw, Arabie Saoudite yëpp, xam naa bu ñu xoolee ci vidéo yu yàgg yi dinaa leen ko mën a génneel, comme ça ma wax la. Mais daal li ma la mën a xam mooy ne am na distinction yu bari ci dëkk yu tumuranke. Te demoon na sax ba jabaru émiru Dubaï bi ne woon ko dama bëgg nga ñëw fii di ma jàngal alxuraan. Waaw, mu ne ko loolu de teraanga bu rëy la ci man, waaye duma ko mën, ndax nit ki sa dëkk d'abord. Teraanga bu mu munti am, man toog Sénégal moo ma ko gënal. Ba moom moo ko utal koy jàngal, waaye daf ko ne moom daal mënut a bàyyi Sénégal, même bu dee ay àddina li ci biir nañ ko koy fay. Ñu gën a góorgóorlu, yar xale yi, saxal leen ci diine. Gis ngeen Sénégal li fi am léegi bëri na meurtre yi. Heure doo xëy suba ba jot so du dégg ne rey nañ. Donc bu ñu delloo ci diine, dellu ci sunna, alxuraan, sunna yoon salaa salaam, ñu digle ci, bu ñu tegee ci siraatal mustaqim daal, góorgóorlu yar ci suñ doom yi, Yàlla mun nañoo dimbale ci lu bari. Parce que léegi réseaux sociaux yi yàq nañu réew mi, bés bu nekk film yi yéen a ngi gis lu nekk. Lenn rek moo ñu mën a musal mooy diine, tënku ci diine. Buñ ko defee rek, góorgóorlu, jàppalante te doylu, parce que li ñuy wax ne ku doyloo sa wërsëg mu yor la, doylu loolu daal bu ñu ko defee rek ci 8 mars bi, ah, yaakaar naa ñun ñëpp dinañ mucc, suñu njaboot dinañ mucc. Yàlla nañu Yàlla jàppale nag. Moom dafay war a wax, dafay faral di wax ne ku góorgóorlu amul, ku Yàlla jàppale moo am. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole jàppale ñun ñëpp. Yàlla na jàppale, Yàlla jàppale réew mi, Yàlla musal ñu, sàmm ñu, làq ñu fi yàq yeggul ci barke Alquran.
أهلا وسهلا أمنا، يا شمسنا، يا ظلنا، يا بدرنا، يا عزنا، يا مرحبا، يا مرحبا، مريم بنت شيخنا، بشرى لنا إذ جئتنا، جاء السرور والهنا، يا مرحبا، يا مرحبا. أنت زكي مولى لنا في صحة وفي غنى، حتى تحقق المنى، يا مرحبا، يا مرحبا. يحفظك مولى لنا في صحة وفي غنى، حتى تحقق المنى، يا مرحبا. العفاف والجدى قد فاز من به اهتدى، يا مرحبا، يا مرحبا. خالقنا اختاره واختار طه حبه، بشرى لمن يطيعه، يا مرحبا، يا مرحبا. كتاب خالق الثرى خلوده لا يمترى، فزنا به على الورى، يا مرحبا، يا مرحبا. يا رب صليا على المختار وآله وصحبه الأخيار، مع شفيع المصطفى ونعم الوسيلة أزال الغما. آمين، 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 يا رب العالمين، آمين.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
يا رب بذاتي وبصفاتي وكلنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان وارزقنا من الإحسان، وانظر إلينا وانصرنا الدين، أدي حقوقنا وأدي دينا، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشارك، وجاز عنا كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء حسنا، بالمصطفى شفيع يوم المحشر، خير الورى من قد ربي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.